Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek nañu koy topp ci site internet bi di Buzz MTV Sénégal. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañu koy do rek laaj bi nga xamante ne daat nañu koy samp nag ci Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek daat ne amal ñaari tukkib nemmeeku ca diwaan bu Gambie ci diirub 2 semaine. Moom élimaanu jëwriñ bu njëkk bi nag daat ne amal ab déplacement ci diwaan bu Gambie, fas yéene fa def nag 19 jàpp 20 décembre bi nga xamante ne rek moom la ñu nekk ci tukkib nemmeeku ak xaritoo bi dox ci diggante ñaari réew yi ci diirub ne nañ moins 2 semaines kese nag ginnaaw rek première visite bi nga xamante ne rek defoon na ko. Mu nekk séjour boo xamante ne day marqué étape bu am solo nag ci jokkalante bi dox ci diggante ñaari réew yi. Boobulee tukki pa nemmeeku, kii di Ousmane Sonko nag fas na yéene rek daal di koy sekk ak Mohamed Bes Diallo mi nga xamante ne moom mooy vice président bu Gambie. Fas yéene nañ fa amal nag ab réunion ñeel boobule commission consultative. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek moom la ñuy jagleel coordination bu coopération sénégalais gambien bi nga xamante ne rek jamono ji nag gëjoon nañu ko amal depuis 2011 ba nekk ni. Mu nekk ab session boo xamante ne rek lañ ca nam ma waxtaanee mooy fexe rek ba trouver solution ci conseil présidentiel bu 1er août 2023 bi nga xamante ne rek defoon nañu ko, càmbaraat dossier yu bari yi nga xamante ne tegoon nañu ko ci wàllum stratégie ngir gën a rataxal bu baax diggante ñaari réew yi. Ci di premier ministre bi nag dina participer rek ci édition bu forum économique commercial ñeel boobule investissement bu sénégalo gambien bi nga xamante ne dinañu ko organiser nag ci teewaayu vice président gambien. Mu nekk événement boo xamante ne rek dina gën a dëgëral bu baax nag jokkalante yi ci wàllum koom-koom ak commercial. Mu nekk mbir moo xamante ne rek fas yéene nañ ci valoriser lépp luy atout culturel, comme favoriser li nga xamante ne moom mooy interaction ci diggante population yi ak ñaari réew yi. Mu nekk visite boo xamante ne rek daal dinay bootu ci contexte diplomatique bi nga xamante ne rek daal dinañu cay nemmeeku ay participation yu monsieur Ousmane Sonko mi nga xamante ne rek jot na participer ci 11e session ordinaire bu conférence bu chef d'état bu gouvernement bi nga xamante ne rek moom moo daal di yor boobu les organisation, jaarale ko nag ci li nga xamante ne moom mooy OMVJ, di Organisation pour la mise en valeur du fleuve Gambie, nga xamante ne amaloon nañ ko niki 7 fan ci weeru décembre. Mu nekk nag mbir moo xamante ne rek daat nañu koy def. Ba tey ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu rek wax ci révélation yu Ismaïla Madior Fall. Nee na nag lu tax Macky Sall bëggoon reporter élection législative yi, ba ñu ko laajee ci jamono bi nga xamante ne rek kii di Maïmouna Ndour Faye moom moo ko daal di woon dalal foofa ca 7TV, kii di Ismaïla Madior Fall daal dinay ñëwaat ci dàq bi nga xamante ne rek la ñu ne moon a dàq élection yi nag te kii di Macky Sall bëggoon ko dàq. Nee na moom ci jëmmi boppam rek naam sax àndu ca woon ca njëlbeen, waaye nag ki fi nekkoon ancien garde des Sceaux daal dinay gis ne rek région yi nga xamante ne moom moo waroon nag mu daal di koy pousse nekk na ay région yoo xamante ne rek yu efficace la, waaye nag ci position bi nga xamante ne rek fa la taxawee woon nekk na position bu dëgër a dëgër, ndax code électoral bi ci jëmmi boppam rek dafa daal di appliquer fii ba fin mandat bu maire. Waaye nag bi ñu ko laajee ci li nga xamante ne rek moom moo ñeel fin mandat bu maire, kii di Ismaïla Madior Sarr daal dinay addu rek ci mbirum Barthélémy Dias mi nga xamante ne rek dañ ko daal di wàccee par décret. Ki fi nekkoon ancien ministre de la Justice nag, nekk professeur xam-xamam màcc ci wàll wi, dafa daal di xam ne rek que ne dogal bi ñu jëlee ca boobule Assemblée nationale nekk na dogal boo xamante ne rek lu war a am la, di kaddu yi nga xamante ne rek daal dina koy yëkkati ginnaaw bu mu gisee ne rek foofa ca pencum ndaw réew mi ak préfet bu Dakar daal nañu jël boobule dogal ngir xeex député maire ba woon, maanaam ex député maire ba woon di Barthélémy Dias. Ne na nag mën nañoo wax problème mu inéligibilité bu fekkee ne rek radié bi ñu ko radié ca pencum ndaw réew mi, loi nag lu mu ci daal di wax lu leer nañ la, di kaddu yi nga xamante ne daal dina koy déclaré ci plateau bu Maïmouna Ndour Faye. Mu nekk ay révélation yoo xamante ne rek daal dina koy wax ci ex maire ba woon di Barthélémy Dias. Kii di Ismaïla Madior Fall daal dinay gis na nag li gën a simple lekk ci yëf yi moo di Barthélémy Dias par décret nag la ñu ko daal di wàccee, nekkul li nga xamante ne rek moom mooy problème mu inéligibilité, ndaxte nag statut maire am dañ ko daal di nangu, waaye nag mën nañoo jaarale ci code collectivité locale ak code électoral bi nga xamante ne rek daal dinay àddu nag ci yëf yi mu ñeel code électoral bi nga xamante ne rek ñu ngi koy weel fii ba mandaam di jeexee. Bu fekkee ne rek juge bi ci jëmi boppam dafa daal di constaté nag yëf yi, kon préfet ci jëmi boppam rek moom tamit dafa war a saisir yëf yi, bu ko defee rek mu nekk cas en espèce. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu, dañuy àddu wax ci kàddu yi nga xamante ne rek kii di Tahirou Sarr, nekk député non inscrit, daal dinay fësal nag ay kàddoom nekki tey yemoo 19 ci weeru décembre.
Ci atum 2024 bile, moom ci jëmmi boppam rek nee na ginnaaw ba mu exercer droit initiative am ak parlementaire am, daal di plaider rek ci commission des lois ni ki tey jii nag ci kanamu ministre de la Justice et garde des Sceaux, daat nay am juróom-ñeenti poñ yoo xamante ne rek daat na koy fësal ginnaaw bu mu ko jaglelee rek ministre de la Justice, garde des Sceaux di Ousmane Diagne. Nee na nag moom en tant que député daat nay yëkkati kàddoom nag daal di addu rek ci li nga xamante ne rek bëgg nañu daal di koy doxalee suñu biir réew. Bu ko defee ñu respecté loi yi nga xamante ne am na, mais bu fekkee ne sax am na ci yenn yoo xamante ne war nañ koo joyanti. Mu nekk nag neuf initiative yoo xamante ne ma ngay sàkku état ñu daal di koy amal. Ba ca njëkk rek ñu def audit général ci état civil bi, ñu daal di koy jébbal nag état civil bu gendarmerie. Beneen ba ca topp, nañu appliquer loi ngir tere fi nit yoo xamante ne rek ab étranger la nga daal di fi am nag suuf, maanaam fu la neex rek dëkk yu ñuy jox étranger yi nag ñu daal di koy tere. Ñetteel ba, nañu identifier ba noppi sanctionner responsable yi nga xamante ne rek ñoom ñooy trafiquer identité ak récupération yi nga xamante ne dañ koy def ci état civil yi ñuy joxe ba noppi daal di koy sàcc di ko jaay ci diirub 2007 jàpp 2024, di ay kàddoom. Ñetteelu pàcc ba nag, ñeenteelu pàcc ba moo di ñu daal di amal ab audit ci jugement état civil yi nga xamante ne ñu ngi koy def ci tribunaux yi. Bu ko defee rek ñu daal di nag xoolaat yëf yi, ndaxte gis nañ ne rek à chaque fois étranger yi ñoom ñooy gañe nag ci plainte yi nga xamante ne rek ñu ngi koy def, bu dee dafa jóge ci ab plaignant nekk ab sénégalais. Ci mbir mu nu mel nag, li ko waral mooy vente ak spoliation d'identité bi nga xamante ne moom moo fi daal di am. Juróomeeli pàcc ba, mu daal di wax ne rek nañu def test paternité ci plainte yi nga xamante ne rek soxna yi ñu ngi koy def ngir gën leen a yombala certificat de divorce. Ginnaaw bu ñu gisee ne rek ñaareel bu ñu divorcé nag seeni jëkkër yi dañ leen di jël en otage ba noppi rek du ñu bañ ñu daal di defaat li nga xamante ne rek moom mooy seen vie. Juróom-benneelu pàcc ba mooy remplacement bi nga xamante ne rek Conseil économique, social et environnemental jaarale ko ci aux collectivités territoriales, créer disposition yoo xamante ne rek dañoo ne réparer injustice yi ak inégalité yi ngir saafara lépp luy problème ak préjudice bi nga xamante ne rek ñaareel nag ñooñu dañ koy subir ci diggante 2000 jàpp 2024, jaarale ko ci ñenn sénégalais yi nga xamante ne rek dañoo daal di gis ne yëfi abus de pouvoir dëgg la ak abus autoritaire, accaparé nag bien wala héritage yu jàmbur. Juróom-ñaareel pàcc bi nag, ñu daal di fexe rek ci prison yi daal di fay wéyal nag lii di mbay, daal di may ñi nga xamante ne ñoom ñooy détenu yi ñu daal di bay ba noppi daal di mérité nag ab salaire boo xamante ne rek buñ leen di jox la. Mu nekk mbir moo xamante ne rek nee na jot na cee waxtaan ak jëwriñ bu ñu dénk wàllu mbay mi boobu ak léegi nag def na 3 weer. Beneen ba ca topp nag, ñu daal di créer ci ambassade bu nekk rek ab pôle d'avocat boo xamante ne rek dina fa teewal sénégalais yi, assisté leen ñaareel ci wàllum justice, rawatina nag ci réew yi nga xamante ne rek fa la ñu daal di nekk. Juróom-ñeenteel bi nag, fexe rek ba coordonné maison justice yi def dugal leen ci fonction publique, jarale ko ci recrutement bu am solo. Bu ko defee rek ñu mën a recommander yenn rapport yi ci assise justice, waaye nag fexe rek ba yëf yi ñu daal di koy wéy ci cour tribunaux yi, favoriser li nga xamante ne rek moom mooy rapprochement ci wàllum justice. Ci mbir mu nu mel nag, ne na ma ngi cee xaal lekk jëwrin bu ñuy dénk wàll wi nag mu daal di ko cay tontu. Nekk ab communiqué bi nga xamante ne daal dina koy def niki tey jii moo 19 ci weeru décembre ci atum 2024, di kaddu kii di Tahirou Sarr, nekk député non inscrit. Ba tey nag ci wàllum xibaar, bu ñu jógee ko foofu nag dañuy daal di àddu rek wax ci mbir mu doy waar bi nga xamante ne rek jot na am nag foofu ca diwaan bu Parcelles Assainies. Ab nit koo xamante ne rek ne nañu daal gisul, maanaam daal comme nañu ko mën a waxee rek moo di ab non voyant la ñu daal di teg loxo nag, ña ngi ko jàppee rek ci mbirum faux passeport yoo xamante ne rek doon na ko def, daal di ramasser nag lu toll ci ay millions yu takko takku. Moom nag la mu daal di xamle woon rek moo di dafa daal di siwal que ne nag dafay yóbbu nit ñi ca diwaan bu Suisse. Ci mbir mu nu mel nag ñu daal di koy jox ay passeport, di ko jox nag ay koppar yu toll ci 1 100 000 francs CFA, yim ne nag 100 000 yi da koy daal di jël lekk defee ko li nga xamante ne rek moom mooy frais de dossier. Waaye mbir mu nu mel nag mujjul antu ginnaaw plainte bi nga xamante ne rek kenn ci ñi nga xamante ne rek ñoom la diggoon nag ak yóbbu ca diwaan bu Suisse daal dina koy def nag, ci la yëf ya commencé weeroo benn par benn. Moom nag bi mu weeroo jamono ji ñuy wax nag daal nañu koy teg yoon, daal di koy placer rek sous mandat de dépôt. Moom mi nga xamante ne rek ne nañu daal ab non voyant la, dafa daal di mbubboo benn entreprise, wax ne nag dañ ko coo daal di recruter rek ngir mu fay wéyal nag li nga xamante ne rek moom mooy liggéeyam. Moom moomulee ma ngay wuyoo nee nañ nag ci turu PM kan, nekk nag ci ay jafe-jafe yoo xamante ne yu métti la, ay atam tollu ci 28. Mu nekk koo xamante ne rek dafa sëgg, maanaam daal dafa sil maxa. Ñii di élément yu commissariat unité 15 yu Parcelles Assainies daal nañ koy defeere ca parquet bu Ndakaaru. La ñu koy toppee mooy association de malfaiteurs Escroquerie, faux ak usage de faux. Bu ñu sukkandikoo ci Libération mi joxe boobu le xibaar niki tey ci alxames ji yemoo 19 ci weeru décembre ci atum 2024, moom ci jëmmi boppam rek dafa daal di dikk ay nit na di leen yóbbu nag ñu tukki ca diwaan bu Suisse. Ci mbir mu nu mel nag, mu jaarale ko nag ci ab société bu ñu dippee Dada Drilling and Construction, ngir nag mën a nax yooyu les candidats, ñu koy jox seeni passeport ak lu toll ci 1 100 000 francs CFA yoo xamante ne rek nee na 100 000 yi frais de dossier la. Ba tey bu ñu sukkandikoo nag ci Libération bi joxe boobu lay xibaar, lu toll ci 179 passeport nag la ñu gis ca këram ginnaaw ba police defee boobu le descente, 30 millions de francs CFA ak ay versement yu bëri yoo xamante ne rek jot nañ ko jox. Jamono ji nag moom da leen a diggoon ni ki 29 ci weeru novembre que ne di leen yóbbu, booba nag ni rek dara amul ca. Moo waral nag yeneen victime yi nga xamante ne rek daal nañu dem nag ca këram daal di koy porter plainte. Am na ci ñoo xamante ne ca diwaan bu Jama la ñu dëkk, Notto Gouye Diama, ci waawoon ak Sangalkam, bu ñu sukkandikoo ci Libération. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i xibaar.